Mbokk yi di rafetlu loonu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ci la ñuy ànd ak yéen. La ca gën a fës, benn minicar bu daw ba këppu boori Kébémer la. Chauffeur bi ñu ni mënatul woon a kon contrôler woto bi. Lu ëpp 10 nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, ñetti seen état doy waar bi ci guddi kon la xew. Taxawaay Arafat tey la, solom ci aj gi kenn lam-lameetu ko, mu tombe kon ajuma ju sell loole nag yokk ngëneel yi askan wi ni koor gi ñu ci santaane kon ñi ngi ci ngir suñ borom it jéggal leen ñu am ci xewal yi. Tabaskeek xar yi, njëg li jéggi dayoo ci yenn béréb yi, askan wi ñenn ci ñoom xam leen ni kon loole ñuy laaj ci gannaaw mënuñu ko, nañu xool làmb ci leneen ndax diine ji maye nañ ko ci wàllug bëy kon la ñu jublu gannaaw daal bi ñu gisee ni yenn njëg yi moom dafa jéggi dayoo. Dossier aada ak cosaan bi tey ñu ngi ko jagleel tabaski gi ñuy dëgmal ak album yi nga xamante ni artistes yaa ngi koy génnee ci wàllu ndéwénel, ay soirée sénégalaise yu ñuy wàcc. Waa kër Vieux Seng Faye ñoom organisé concours de danse, waaye it ka ca dàq sañse am ne kon raaya goo xamante ni yow lañ ko fas yéene jagleel. Danañu ci toftal wàllu tàggat yaram, xoolit foofe la ca gën a fës yéene kaay yi di tëj xibaar yi ni tuut kon ñu yaatal ko. Mbokk yi di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn accident bu mitti 4 kilomètre booy jub Kébémer, benn car minicar daw ba këppu woto bi ñu ni kon chauffeur bi ci boppam moom la mënatul woon a contrôler ba waral mu daanu. Ëpp na 10 nit yu ci jëlee gaañu gaañu, ñetti moom seen état xaw nañoo sonn, jàpp nañ leen nag yóbbu leen fële ca l'hôpital bu Louga ngir paj mu njëkk. Pape Fara ñi ngi yem ci yëf yi.
Booru 8 waxtu ci guddi ci la accident bu garaaw bi daal di am nag ba ngay dugg Kébémer. Ab oto minicar moom moo daanu ba jaaxaan nag, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. Chauffeur bi nga xam ne moom moo dem dawal mu ngi jéem a expliquer lan moo waral bile accident.
Waaw, mbir mi de nañ doon dox di daw ba saa direction bi ñu perdre contrôle, direction bi tourné rond quoi. Mënatuñ ko, Dakar lañ jógee, waaw dañ doon julli ji, waaw dañoo perdre contrôle carrément.
Mais kenn ñàkku ci bakkan?
Non, pour l'instant kenn ñàkk si, yàlla na si yàlla def mu yam foofu quoi.
Ànd ak njàqare, chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo toppoon ci ginnaaw minicar boobu daanu nee nañ bu nekkuloon ñoom làmbaay dina fi gën a ñaaw.
Waaw, dañ cee yem, dañoo toppoon seen ginnaaw nii, daanaka ki duggoon suñu oto bi sax daanaka moo fay oto bi. Waaw, moo jël oto caabi bi nekkoon ci suñu oto fay oto bi.
Bi ngeen ñëwee noo leen fekkee nit ñi?
Waaw, dañoo fekk rek ñuy génn am ay gaañu gaañu yu metti. Waaw, Doy na waar lool daal.
Doyoon na waar daal.
Rek fekk mu tëdd fi waaw.
Après yéen ngeen def nan?
Dañoo ñëw jéem a sauver nit ñi, génne leen affaire yooyu noonu xam nga rek.
Ni ngeen fekkoon nit ñi doy nañu waar.
Doy na waar trop kay, doy na waar trop. Mais nag sant yàlla rek ndax yaakaar naa kenn deewu ci quoi.
Ci période bi nga xam ne nag ku ci ne mu ngay bëgg a tabaski ci ay mbokkam, oto yi nag daw bu baax la ñuy def, looloo waral accident yi. Ña fa nekkoon ñëpp la ñuy ngurumtoo mooy chauffeur yi ñu daw ndànk daal di dal ndànk.
Daw ndànk dal ndànk yóbbu nit ñi ci jàmm, loolee kon la ñuy sàkku ci chauffeur si ngir nag moytu li nga xamante ni gis nañu ko léegi. Tabaski nag ku ko wax waxum xar, askan wi ñenn ci ñoom gis nañu ni njëg yi ñuy dégg moom dalul seenum xel, jéggi na dayoo, cher na loolu. Bu dee ñenn ñi kon ma xëy na mën nañ ko wala jéem nañ ko ba daal womatum xar yóbbu, am na ñoo xamante ni ñoom dañoo rek mujj tànn kon bëy ndax gis nañu ni la ñu yor loolee la mateet dina ji may na ko Ibrahima Kamara.
Xar cher ba jéggi dayoo jamono ji, yenn njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw am yeneen i pexe.
Xam nga bëy boo ko déggee yaa ko waxal sa bopp sax, bëy mottali la. Bay ña boo amul xar uti bëy, boo amul bëy uti ganaar, loolu la gars yi di wax tuur deret bi quoi moo ci am solo.
Sa Ouest Foire waa ji moom la mu yor mënta jënd xar ndax cheraay ba, loolu tax mu wuti sa bëy ya.
Je suis venu pour chercher la chèvre pour la Tabaski.
Xar dafa cher jamono ji ba jéggi dayoo, 350 000 jëm kaw, loolu man awma ko.
À 300, à 25, à 25.
Li moo tax ma mujjee ñëw ci bëy yi. Bëy bi maa ngi ko jëndee 30 000, am na yu fiy jar 20 000 sax, moo gën a yomb ci man fuuf.
Oh, c'est pas. Oui, je préfère, mais j'attends un peu d'abord.
Jaaykatu xar yi seetlu ne nit ñu bëri ñu ngi jublu ci bëy yi ndax ñàkkum njëgu xar.
Des fois dañ fiy ñëw bëgg xar mais xar yi cher, ñu obligé dem ci béy quoi. 30 daal ba ay 20 mille.
Mais nag da ngay sentir ni opération daan neexee demeewul noonu ren.
Mais nag sant Yàlla, parce que dañ naan caxama gën këmm daal. Comme Yàlla dogal na, xëy na xaalis amul, dëkk bi metti na, mais sant Yàlla daal. Gars yi daal ñu ngi ñëw na ngi yënd, mais ba léegi des na.
Lu matul 2 fan des suñu diggante ak tabaski gi, xar cher ba tey, ñu bare bare ñàkk pexe di jublu ci bëy yi.
Ibrahima Camara vie nee na dana ca xool yi am na boo xamante ne daal gis na ko xelam a nga ca ci bëy yooyu. Kii nag ak njabootam Buri Ñang, ñoom ña nga dëkkee ca ñaay cokkeer. Jàpp nañ ne nag moom mitti na ci moom, bu fekkee ñi ña ngay wax wala xar wala bëy, moom nag xelam demul ci lenn ndax jafe-jafe yoo xamante ne daal mi ngi ko doon dundu. Doomam bu góor doon ko taxawu, amatum xëy ba daal fi ñu toll ni yaakaaru ko ci kenn. Mu ni kon lii di tabaski moom nekkul loo xamante ni namm na ko fete. Aïssatou Paye Fall gisee nag moom.
Ñu fekk ko ci ab pëkkuus ak ay doomam ak i sëtam. Kër gi lëndëm loolu mel ni ay xalaatam. Buri Ñang toog jaaxle, amagul xar bu mu rendi. Borom këram dem bàyyi ko boobu ba tey ay jafe-jafe yu tax ci la nekkee.
Préparé wu ma ko parce que dafa métti, parce que aw ma kenn ku ma jàppale. Man sësuma si kenn, amaguma kenn ku may may xar, yaakaaraguma ko moom vraiment. Ma dara damay dem di jàppale paa bi fële rek di ko toggal. Des fois su amee dara yëkkati may ma ak yooyu daal. Waaw, léegi paa bi moo may jàppale ci sama njaboot ndax sësuma si kenn, lu ma am ma yóbbu suñu kër.
Yaakaar gi mu amoon ci doomam bu góor, yaakaar googu tas na léegi.
Doom bu góor rek laa fi doo amoon, mu doon liggéey, mais liggéeyam dafa arrêté, liggéeyatul. Mi ngi nii toog menuisier, liggéeyam doxatul noonu. Moom moo ma fi doon jàppale di ma jox dépense et tout. Waaw, loolu moo tax. Mais tabaski bi moom vraiment métti na trop si man, waaw métti na.
Ci tabaski bi muy dëkkee yaakaar xëy na ay dëkkandoowam taxawu ko ci bés bi.
Daal dina ma may yàpp indil ma, mais xanaa xale yu góor yi nekk si koñ bi, sama doomu xarit yeeg yooyu daal, genre ñoom Maxu Sow. Maxu Sow moom xale bu baax la, seetaanu ma vraiment, lu mu am day ñëw yëkkati ma jàppal ci lii jox ma. Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla, xale yu góor koñ bi daal seetaanuñ ma daal, ñu ngi may dimbali vraiment.
Buri Ñang nag loxoom jotul ginnaawam, xalaatul sax xottil ay doomam ba di jënd xar ngir màggal bés bi ne ñépp.
Bis bi nag ñenn ñi na mu ko màggali seen njaboot, horaire yi nag la ñuy faral di jël, bu dee sax jëloon nañu ay dogal ngir tere ko ñëpp waroon a dem ca Baux Maraîcher. Gis nañu ni ba léegi ñi ngi taxaw fa ñu daan taxaw. Ñoom chauffeur si nag xamle nañu ni bu dee foofee ñu nekkoon fa la ñu wéy di nekk. Am na lu ñu nimiku teewaayu takk der yi, waaye loolu terewu leen a wéyal seen liggéey. Codé Ndiaye, Modou Diop ci wàllu reportage.
Oto yi ñuy woowee horaire di wéy di amal seen liggéey ci yenn quartier Ndakaaru yi. Chauffeur bi ne ñoom du ñu dem Baux Maraîcher.
Jaral nañu lu ne ñun, même su fekkee ne dañoo war a dee ñi des sax continuer ko, dinañ def loolu. 18 ans horaire yi ñu ngi fi, horaire yi horaire yu ndimbal la tudd. Cas social yëpp ci horaire yi lay dem. Garage bi duñ la may dara. Ñoom ñiy wax loolu dañoo xamul li ñuy wax, mais place bi ñu ne tey ñoom bu ñu fa newoon dina am beneen façon bu ñu comportement, façon de comportement bi.
Moromam bi di wax lu waral ñoom ñu bañ dogalu autorité yi le.
Erreur yi mooy di signer ay accord sans rien dire, dem signer say accord rek, xëy rek ni say nit da ngay dem ci gaaru ceer bi. Te moom moo ñu waxoon ni dem leen toog fi ngeen doon yebee ba kere ñuy tudd horaire. Kenn tuddagul horaire, bu ñu tuddee horaire ñu tudd leen, mooy suñu secrétaire général Alassane Ndoye.
Yenn clients yi sax dem bay wax ne ñoom Baux Maraîcher arrangé wu leen benn yoon.
Baux Maraîcher man xaw ma ndax suñu dëkk dina fa am garage am déet, or que bii fii nii ñun dañ fiy jëlee oto boo xam ne daf lay yóbbu sa dëkk directement, te aussi moins cher la. Ñun damay préféré ñëw fii que ma fay dem daal.
Baux Maraîcher dañoo newoon dañuy dimbale nit ñi, waaye dimbale wuñu nit ñi. Da nga fay dem bagage daa cher, ticket daa cher, te encore fu mu placé arrangé wuñu ñun ñi dëkk ci banlieue bi.
Directeur général bu Baux Maraîcher ne woon ci jamono yële danañu jël ay matukaay ngir obligé horaire yi ñu ñëw dugg Baux Maraîcher, ñu ñëw dugg ci garage boobu, waaye boobu ba léegi horaire yi ñu ngi wéy di amal seen liggéey ci quartier Ndakaaru yi.
Tey la tombe kàjjuma, taxawaayu kon Arafat moo am solo loolu ci ajuk Makka gi. Oustaz Assane Diouf di dellu si ci lu waral Arafat googu ak solo bi nga xamante ni am na ko ci aj gi. Faaw kon nga matale ko soo bëggee rek ñu ni aj nga foofee ca Makkatal Mukarrama. Ndeye Mbose Si ak Thierno Laurent Mendy di dellu si ci boobee taxawaay.
Arafat di kàllaama arab bu ñu jëlee ci benn montagne bu ñuy wax Arafa, di bërëb bu kawe ci lislaam. Oustaz Assane Diouf di faram fàccee bile kàllaama.
Arafat moo arab la, am na sax ñaari appellation. Am na ñuy wax Arafat muy pluriel, Wala arafa muy singulier, féminin singulier arafa, wala arafat pluriel. Arafa mooy mais même sens bi la rek, mooy xameliko wala xamante. Loolu la baat bi di firi ci wàllu wolof bi. Ñun nag ci suñu làkk yi moo tax ñu koy changer, léeg-léeg nga dégg ñu naan arafa wala yu mel noonu, mais a la du a.
Waaye lan moo tax bépp jullit bu dem aji war faa dem?
Baat bi ci boppam moo ko wane, ndax baat bi li muy firi mooy xamante Adama ak Awa. Bi ñu wàccee ci suuf nag, yàlla daf leen wàccee ci ay place yoo xam ne dañu wuute. Kee mu wàccee ko fu sore, keneen ki mu wàccee ko fu sori. Ñuy wërante nag di wërante ba gisante. Gisante boobu ñu gisante nag ci Arafa la woon. Moo tax baat bi la gën a fës mooy ne baat bi foofu la jógee, mooy xamante bi nga xam ne Adama ak Awa xamante nañ ko ginnaaw bi ñu wàccee ci àjjana ñëw ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam cité na ko ci waxam yi, nee na alxajju Arafa, nee na aj màkk daal coow li coow li coow li daal Arafa moo ci ëpp solo. Moo tax moom Arafa nekk benn ponk boo xam ne boo ajoon màkk te taxawuloo Arafa du ñu mën a wax ne aj nga, dina nga def lu nekk waaye du loolu du tudd aj. Kon ponk bu am solo la ci wàllu ajuk màkk gi.
Arafa ñi di fa dem bu ñu newee suba la tabaski, ba tax na ñu taamu woor ci bés boobu.
Imam Ismaïla Ndiaye moom it koor googee kon la ca digle ngëneel yu bare nga ca Salimata Seck waxtaan na ci ak moom.
Taxawaayu Arafat bokk ci ponkum aj Màkka gi gën a am solo. Imaam Ismaïla Ndiaye di dellu si solos bis bi.
Bis bu màgg la boo xam ni daanaka mën nga ni mooy ponk bi gën a rëy ci ponk aji Màkka, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxajju Arafa mooy ponk bi gën a rëy ci ponki aji Màkka yi, mooy taxawaayu Arafa.
At bi nag taxawaayu Arafat dafa tombeek benn ajjuma, mu nekk loo xamante ni fukki at ba fukki at lay am.
Tombe gim tombeek aljuma, ñaari masala dana ci ñëw. Masala bu njëkk bi mooy liñ jàngoon ci xadis na yonent bi tere woon na ko woor bisu aljuma moom kese, nga xam ne doo ko booleeg beneen bis. Li mu bëgg mooy boo koy woor nga woor ko bis bi ko jiitu, boole kook moom ak bis wala bis bi ci topp. Waaye fii liñ fi leeral mooy bu amee sabab lu mel ni mu dëppook yow ma Arafa, su boobaa woor ga mooy gën a feddaliku.
Jullit yi nga xamante ni nag demuñu Màkka mën nañoo am ngëneel ci bésub Arafat gi.
Ñun ñi fa nekkul nag, bokk na ci liñ sunnaal ci ñun mooy ñu woor bis boobu. Yonent bi nee na képp ku woor bisu Arafat dafa mel ni yàlla suñ borom am na yaakaar lool mu jéggal la sa bàkkaaru at mi weesu ak at mi ngay dund. Te yonent bi bu ne am naa yaakaar ci yàlla, mooy loolu yàlla da koy def. Kon
Taxawaayu Arafat nag foofee la aj Màkka gi di tàmbalee, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee. Loolee tax ba képp kuy jullit war a fekke bés boobu boo nekkee ca Màkka.
Koor googee nag ñu ca digle askan wi ñi ngi ci, ndax nga ne li nga xamante ni ustaas yi wax nañ ko léegi xam nañu ko ba daal ñoom it gannaaw bañ ca bëggee ku ci nekk yaa ngi ci bàyyi nañ ko xel bu baax. Fatou Bintou Konté.
Tey si àjjuma ji la taxawaayu Arafat mu tombeek fukkeelu fanu aj di bés bu bari ngëneel. Taxawaayu Arafat bi nag bokk na ci ponk yi ëpp solo ci aj bi. Mel na ni sax ni ku ko deful mel ni amoo aj.
Ku na ci bis yi nga xam ne bis yu yàlla màggal la, yonent waxoon na ñu ne alxaju Arafa, xaju Arafa fa la yonent sallallahu alayhi wa sallam taxawoon keroog xajjat bi muy aj xajjatul wadaa yi.
Yonent bi wax na ni Màkka boo fa demee loo mën a def te demoo Arafat amoo aj.
Muy bés bu jiitu tabaski bile taxawaay di fàttali bésu pénc ak bés bi nga xam ne moom la ñu fas yéene jàkkaarloog sunu borom.
Day fàttali taxawaay yowmal xiyaam, ndax Arafat boo fa demee doo xàmmee buur bi, doo xàmmee baadoola bi, doo xàmmee ku am, doo xam ku ñàkk.
Taxawaay Arafat nag di bés bu bëri ngëneel, ñu fas yéene ci jaamu suñu borom. Mu nekk bés boo xam ne mel na ni xew la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo aji màkk, ñi nga xam ne ñoom jotu ñoo dem aj, ñu ngi leen ci ñaan ñu woor ci.
Bis bu bëri ngëneel la nag, ci rawatina ci képp koo xam ne yàlla def na nga mën koo oor. Bokk na ci bis yi nga xamante ne soo leen ooree da nga am tiyaabu yu rëy, dégg nga ci yàlla.
Yéene naa ko oor parce que sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko mën a oor nga oor ko. Fas nañ ko bu baax incha allah. Boo xamante ne rek diine islam soxal na la, war na nga oor Arafa comme ni ñu ooree weeru koor.
Sunna la boo xamante ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Arafat nag bokk na ci ponk yi nga xam ne moom moo ëpp solo ci aj bile, ba tax ni tey jii ci àjjuma ji ay millions pèlerins danañu taxaw fee ca station d'Arafat ngir ñaan sunu borom bi mu jégal leen seeni bàkkaar.
Ñu wax ci autorisation de construire. Boo bëggee tabax, këyit gi nga xamante ni daal moom nga war a am, yéeg beeg wàcc bi daana ca bari loolu ngir nag nga mën a jot ci këyit googu. Waaye léegi daan nañ ca indi weneen fem wu bees ngir yombalal ko askan wi. Def nañu ci am ndaje ci li nga xamante ni moom la ci askan wi mën a jëriñoo. Nafissatou Sylla ma nga fa woon ci cérémonie de lancement loolee ñu duppee Télédac, wante ceeg Mardien ci caméra bi.
Jot sa permis de construire ci lu tollook 40 fan wala sax lu ko gën a néew mën na nekk jamono ji. Ñi ko yombal nag di Agence de l'informatique de l'État, gannaaw bu ñu taxawalee télédemande d'autorisation de construire.
Mu nekk un succès véritable parce que tey en moins de 40 jours, 28 jours pour dossiers yu complexes yi, pour dossiers yu simples yi 40 jours pour dossiers yu complexes yi. Donc loolu nekk na jéego boo xamante ne Sénégal def na ko.
Ñuy tabax kër day gaaw, duñ nekk fi di xaar. Léegi bala nga doon tabax kër def 90 fan, 92 jours, léegi ñu ne la 40 jours nga tabax kër.
Télédac di ab plateforme informatisée mu jug nag ngir yombalal utuma permis de construire te doo ci lijjanti benn këyit wala di dugg fu nekk.
Léegi sax na am ñoo xam ne ñu nekk seen kër rek commencé def liaison ak domaine ak ñooñu pour ñu defal leen demande de permis de construire. Xam nga loolu sa lal rek ngay toog bës ay bouton rek am nga sa permis de construire. Xam nga loolu dafa yomb trop.
App bu njëkk bi nag mi ngi concerné woon rek ville de Dakar, léegi nag yaatal nañ ko ba département yu Rufisque, Pikine ak Guédiawaye.
Communes yi pareeguñu ci wàllu seen administration, seen i ressources humaines wala seen i équipement traité dossier yooyu ci lu mu gën a gaawee. Ñu ngi ñaan ñu nit ñu indi waxtaan suñu biir ba nga xam ne à Guédiawaye, à Pikine et à Rufisque danañu def même processus boobu en attendant communes yi mën a pare, ville bi mën a traité pour ñoom dossiers yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon traité en matière d'autorisation de construire.
Procédure informatisée bi nag li ko gën a tax a jóg mooy wàññi njëg yi ak temps bi ngay def ngir rek daal di mën a am permis de construire.
Ñu yëri xibaaru bitim réew ak Libi, 36 soldat yu ñu fa faat ci attentat yu ñu def jëmale ko kon islamiste yu Benghazi. Ci weneen wàllit fële ci Algérie moom jàpp leen ni 15 ñu ngi leen di topp gannaaw faatu ko doomu France bi di Hervé Gourdel te ñu jëfoon ko jëf ju ñaaw joojee fële ci Algérie daggate ko. Daal nañ ci teg loxo daal 15 ngir ñu indi ci ay leeral. Japon moom bu ñu faagee volcan ba moo fa yëngu ba 16 nit ba tey gisaguñu leen 6 fan gannaaw ba mu fa yëngoo, jot nañ faa xayma 47 fa ñàkkagul seen bakkan. Bintulum.
Xeex yi di wëy ca Libye, ab attentat gu fa am démb ak ay jaamaarloo ci diggante armée bu Libye ak ay milices islamiste moo fa def 36 nit yu fa ñàkk seen bakkan, lu ëpp 70 yu ci am ay gaañu gaañu. Xeex yooyu mu ngi amee ci aéroport bu Benghazi. Ci fàttali nag, bi weeru septembre bi teeroo ba tey, islamiste yi ñu ngi jéem a teg loxo ci aéroport boobu. Te boobu ba tey itam li ñu fa xaymaagum ci ñu fa ñàkk seen bakkan ci weeru septembre bi toll na ci 78 nit. 15 la justice bu Algérie di topp ci mbirum enlèvement ak faat bakkanu français bi di Hervé Gourdel. Moom doomu France boobee nag ci anam yu ñaaw lañu ko reyee woon ndax dañu ko daggate. Loolu amoon ci 24 ci weeru septembre. 15 yi ñuy topp nag, ñoom ñëpp dañoo daw te ñoom ñëpp itam ay doomu réewu Algérie lañ. Li ñu leen di toppee nag ñetti mbir la: taxawal groupe armé terroriste, prise d'otage ak rey nit te tey ko. Volcan ba yeewu woon ca Japon te amaloon 47 yu fa ñàkk seen bakkan. Ñoom 47 nit yooyu nag gis nañ leen ñoom ñëpp te sax mën nañ leen a xàmmee. Waaye nag ba fi mu toll nii am na 16 yu ñu gisagul te boobaak léegi mot na 6 fan. Ñu ngi continuer nag di leen seet, waaye askan wi jaaxle nañu loolu.
Ñu agsi ci dossier ak cosaan bi niñ koy defee ajuma ju jot. Tey ji nag ñu wax ci tabaski gi ñu dëgmal ak artistes yi di faral di génne ay album, ku ci ne ni ndéwénal nga bëgg a jox askan wi. Programme it bari, soirée sénégalaise yi ñi koy waajal. Ku dem ba Kër Vieux 55 foofee ñoom concours de danse, concours fecc la ñu organisé. Ki dàq sañ sa it ca ndaje ma am na lu koy xaar. Fatimata Ba.
Bésub tabaski wala sa ëllëg sa doon jamono yoo xamante ne artistes yi tàmm nañ ko lool, ñii génne ci seen album, ñii di waajal ay soirée ngir rekk ab ndéwnel bu ñu jagleel askan wi.
Artistes yi ñu ngi koy préparé déjà. Man sama album mi ngi ciy génn, sama album bu bees bi nga xamante ni maa ngi koy génne muy Rakkaaju. Donc tey la génn pour jox ko ndéwénal sama fans yi. Donc ndéwénal loolu nag ci lay profité jox rendez-vous sama fans yi yépp le lendemain de la tabaski ngir benn soirée bu mag boo xamante ni dañ koy defal, dañ koy amal pour jox ko fans yi ndéwénal.
Foog muy rëy moom, sañse yi day rëy, xar yi ñuy jënd day rëy, moom dara du sedd. Xam nga géwél moom dafa bugg lu rëy. Waaw, loolu la ñu bàkkee te duñ ko bàyyi.
Kër Vieux Seng Faye, soirée sénégalaise bisub tabaski fii daanaka cosaan la fi mu nekk nag ab soirée bu bëri ay surprise.
Xam nga Sénégalais moom dafa bëgg lu baax, bëgg jàmm. Jouru tabaski wala korité, bu nu jullee ba pare añ dem ziyaare ji seng seng, ñoom doon tàmm ndéwénal li moom foofu lañ koy joxee casino. Waaw, def famille bi yëpp def ba mu bari am concours sañse, parce que xale yi dañu sañse foofu. Buñ sañsee, ki ci dàq sañse day am prix, ki ci dàq fecc day am prix. Moom soirée sénégalaise bi noonu lay demee foofu.
Génne album wala bokk def ab soirée jagleel ko askan wi ci bisub tabaski wala sa ëllëg sa, sénégalais yi am ci gis-gis gu wuute.
Loolu lu baax la parce que ñoom comme que dañuy liggéey chaque fête bu amee ñu génn ay album, loolu lu baax la daal.
Lu rafet laa ñaw kay. Waa gis nga ko de, waajal ko rek. Ak féexal sama xol, wane sañse yi, waa dem soirée.
Man moom ay dem soirée yi du sama problème, man moom mën naa ne ay soirée yi moom duma ci dem.
Tabaski du bésub baalante ak def lu baax, waaye itam sénégalais yi tàmm ko lool ngir rekk bu guddee ñuy génn di féexal seeni xol.
Football lañu koy tàmbale ak Alain Giresse mi nga xamante ni daal mi ngi am daal lu jëm ci wàllu jafe-jafe, ndax kii di Papa Ndiaye soirée moom jàpp nañu ni dafa am gaañu gaañu ak club am boo xamante ni doon am match bu muy def, kon ci la jëlee benn blessure. Waaye terewul kii di Giresse am na ñoo xamante ni kon war na leen a mën a tànn ngir nag ñu wuutu ko ci poste boobu mu daan jouer football ba tey ji ak gendarmerie mi nga xamante ni moom moo jël ndam li ci coupe commandement militaire bu zone bi. Loolu nag ñaareel bi yoon la ñu am kon nu ñu doxalee douanier yi la ñu daan 2-0. Match ba na mu mujjee ak seen ña leen di tàggat nañu ko gisee, Cheikh Tidiane Dione lañ ci àndal ak ay image yu DIRPA.
Ak gazon bu bees bi ñu tegal, gis nañ ne football bi gën na rafet, gën na.
Bi mooy ñaareelu yoon gannaaw ba nga xamante ne ñii di waa gendarmerie ñoom ñu ngi jël ndam li. Mu nekkoon coupe bi nga xamante ne zone 1 militaire ñoom ñoo ko tegoon, ñu duppe ko kii di colonel Cheikh Ahmed Tidiane Thioune. Bi ñu jongantee ba 19 minute si la gendarmerie dugal. Ki njëkk a dugal seen but nag moom mooy Cheikh Omar Diop. Biñ demee ba jongante bi daal di des 5 minute si liñ dugalaat seen ñaareelu but, te ki nga xam ne nag moom moo ko dugal moom mooy Babacar Sara. Lu toll 16 ci ay équipe yoo xam ne ñii ay militaire wala paramilitaire ñoom ñoo bokkoon ci boobule jongante.
C'est une retrouvaille fraternelle.
Contre nag am na ñoo xam ne ba léegi nekkuñu. Pourquoi? Parce que gazon synthétique, c'est la première fois muy am Guédiawaye, donc certains jours duñ ci am ay repères. Loolu ça se comprend, mais peut-être bu ñu ko sauvegarder dawal fii ak déwén ak at yi topp, nit ñi dinañ gën a ñëw, niveau bi dina gën a yéeg, donc Guédiawaye rek moo ci bénéficié wu. Bi ñuy doog a tàmbali, recettes yi ñëwoon na, parce que lu ko waral sax mooy nit ñi ku ci nekk da nga bëggoon découvrir si Amadou Barry. Mais jamono bii ñu toll nag gis ñu ay nit, parce que c'est normal aussi duñu gis nit, parce que tabaski bee jub si, te ñëpp defe naa ne li leen gën a yitteel fi mu ne mooy xaru tabaski.
Gannaaw football beeg pelouse yeeg yooyu, ñu wax ci wàllu basketball bi ak Mbour basketball ci góor ñi. Ñoom nag bëgg daal am taxawaay bu am solo ci championnat bi saison 2014 2015, ba waral nag gannaaw bi ñu ca defee ay jéego, seen njiit ma ngay xalaat, moom président club bi, dooleel leen. Mathieu Faye ak Mamadou Ndiaye, Younous Diatta ci caméra bi.
C'était la montée. Donc je pense que les objectifs ont été atteints.
Man yaakaar naa ne li ñu bëggoon am nañ ko, moom mooy dellu si waatoon ci élite bi, te lu ni mel jot nañ koo am. Léegi nag li si des moom mooy daal ñuy def ndànk-ndànk ak naka la ñuy defee ba toog ci national 1 bu basketball bu Sénégal. Équipe bi nag ci D2 la nekkoon, waaye li ci ëpp solo moom mooy naka la ñuy def ba daal di renforcer groupe bi, fexe tamit am ay taxawaay yu dëgër ci national 1 bi.
Vraiment redynamiser le groupe.
Mbour Basket Club bëgg am kon taxawaay bu am solo saison 2014 2015. Mbokk yi, kon fii la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Dellu jaajëfal leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.